Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ni ma ko defee rek ma dugg fi nga xamante ni moo di Géejawaay. Géejawaay nag bu ñu ko waxee bëri na ay ndaanaan, waaye ma toog seet koo xamante ni jamono ji sénégalais macha Allah dañu ko jox bopp ci li nga xamante ni ndeysaan bégal bi mu leen di bégal, le grand champion Bou Siteu. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom encore fii ci Sénégal Buzz 221. Laataa may gën a woyal suma ay kaddu, dama lay bàyyi rek nga nuyoog mbokku internet yi. Le frère, maa ngi lay siyaar bu baax di la béggee.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di sant sama waa Tiwaan Pël. Sama koñ fi ma jógee nii Namara, xam nga. Waaw, di nuyu waa amoo 6 bu baax a baax a baax, amoo 4, amoo 5, xam nga. Di nuyu ñoom deef ay grand yoo xam si amoo yi fii lañ dëkkee quoi, nekk ay grand yu baax a baax. Waaw, di nuyu jàmbaar yëpp nag. Waaw, di nuyu tamit moo suma doom yaay. Moo loolu maa ngi koy bëggee, doomu nday Omar bu ndaw, xam nga. Waaw, maanaam ñii lu yàgg dëgg la daal, démb la.
Lu leer.
Waaw, ñoom làmb boole wuñu daal. Waaw, moo loolu, di nuyu jàmbaar yëpp nag, dawal ko du sareet yi, xam nga. Waaw, di nuyu international nag, képp kuy bëggee Bou Siteu rek jàpp ni maa lay bëggee bu baax. Te parce que gis naa léegi fu ma Sénégalais teg daal.
Ci lu leer.
Waaw, moo loolu, gis naa fu ma Sénégalais teg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di bëggee képp kuy bëggee Bou Siteu rek. Maa sama maara yi, xam nga. Ku si mel ni Ñas nekk ba Tëngeej, xam nga. Sëriñ Fallou Mara borom jàmm gën. Xam nga, maa nuyu bu baax ak sama yeneen mara yoo xam bugguma sax toog di wax. Ndax parce que am na ñoo xam bu ñu xamee ni kii dalay ñaanal dañ lay tëgg windeelu. Te man mara yi dañ maa bëgg.
Ci lu wér.
Waaw, ku si mel ni waa Nomara maa nuyu bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Assane Faye. Waaw, nekk nit ku baax. Waaw, di bëggee képp kuy ñaanal Bou Siteu rek, maa lay sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Jaajëf, yaakaar naa ne kaddu yooyu, kaddu yooyu ama am solo la. Ñu leen di bëggee encore bu baax a baax a baax. Man li ma jaaxal mooy ba combat bi passé ba léegi, ñenn ci ñu dëkk Géejawaay, avant combat bi dañ daan wax jàkkaarloog askan bi, waaye léegi ñii dañuy tax ay noir fumé, ñii di taf seen loxo di jooy. Lu xew?
Non, lu xew rek muy maanaam li xew kay sénégalais xam nañ ko, xam nga rek. Li xew moom
Da ngeen am problème jàkkaarloog sénégalais wala?
Non, du cadre loolu sax. Bou Siteu ku ko xam-xam ne Bou Siteu vert lugam la, man vert sama lug la. Waaw, ñëpp a xam ne Bou Siteu moom bu solee vert rek, kuy sol vert da ngay xaar. Parce que vert daf maa jàpp.
Ci lu wér.
Parce que Serigne Touba Mbacké. Moo tax moo ko solee damay jantal.
Waaw.
Damay belli. Xam nga, mooy loolu, di bëggee képp kuy takk vert rek. Te vert jàpp la rek, da ngay toog xaar, xam ne vert sama yëf la.
Dama yaakaaroon ne defet bee leen jàpp ba fu mu nekk nii ñeme woo leen jàkkaarloog gars yi, moo tax ngeen laal ay vert.
Non, du cadre loolu sax. Te parce que xam nga rek. Xam nga booy bëre koo xam alwaxaa la.
Waaw.
Waaw, koo xam te ne moo loolu day mbaraju. Xam nga rek, kon kooku genre yooyu bu ñu la daanee rek, day am nu muy nduru quoi, mais si kaw daan yeeg yëpp, blessure yeeg yëpp mu ñoo xam nañ mu demee mooy loolu. Waaw, ñu suñu mbër nekkul, dafa blessé woon. Moo tax affaire yi mett nañu, mett wuñu. Te parce que xam nañ ni li ñu yóbbu mooy loolu. Dafa blessé.
Mais nag yéen nag franchement nag bu leen yab sénégalais nag, lan la Balla blessé? Yéen gis ngeen tuus bu rëy bi Balla Gaye tuus.
Wallaahi.
Def ay flexion ci biir géew bi. Bëri daanu ngeen dafa blessé.
Non, Balla Gaye li muy doon def yëpp maanaam.
Waaw.
Moom day bëgg a def ay spectacle yoo xam sax du ko mën. Balla Gaye de koo xam-xam ko si spectacle avant muy bëre. Mais xoolal li ma la wax rek, seetlul tuusu Balla Gaye. Tànk de leen bàyyi nit xel.
Mais Balla wëndeelu na.
Wëndeelu na, mais wëndeelu benn wëndeelu la, daa wëndeelu taxaw.
Waaw.
Te parce que bëggul woon tànk bi yëngu foofu. Ñun xam nañ liñ indi. Wallaahi. Blessé bi nit mënu ko dindi. Booy ñaar doo daanoo ku nekk. Ñi nga daan ñëpp blessure la. Saako yor ba muy daan saako yor, saako yor daa feebaroon.
Pardon?
Maa ngi gis sax waa Pikine di ma vaar ci benn affaire boo xam ne xam nga bëggoon naa sax wax.
Waaw.
Ndax maa ngi gis benn vidéo boo xam mu ngi daw ci internet bi, mu ngi daw ci xam nga Instagram beeg fépp. Ñu naan dañ may jéem a vaar, munoo leen maa vaar. Mooy vidéo bi may wax noonu naan da ngeen di jaawale ku blessé ak ku feebar laa bëggoon wax. Mais dañoo dagg kii indi ku gaañu. Ku blessé ak ku gaañu, loolu waxu dof la. Dama ne da ngeen di jaawale ku blessé ak ku feebar. Balla Gaye 2 ba ko Bombardier di daan daa feebaroon. Boy Niang ba mu koy daan dafa blessé. Loolu laa bëgg a wax, ñuy jël sama vidéo di ko dagg di ko vaar.
Ba muy daan ba muy daan Gris Bordeaux nag.
di coller vidéo
Balla ba muy daan Gris Bordeaux.
Ñoo ba muy daan Gris Bordeaux boobu xawoon na tane sax. Waaw, ba muy daan Gris Bordeaux boobu fekkoon na mu xaw a tane.
Mais feebar bi feeñul parce que daan na.
Waaw, non, boobu fekkoon na mu tane. Xam nga dafa jógee si Bombardier am kan?
Gris Bordeaux.
Am Gris Bordeaux.
Waaw.
Mais boobu affaire bi tawat bi dafa xawoon tane. Yeah, mais bii feebaruñ de, dañoo blessé, am blessure bu métti.
Mais la moo tax dugaloo leen certificat médical tamit, comme que ñeen leen wax ngeen ni nekku leen, seen mbër nekkul, pourquoi dugaloo leen certificat médical pour tamit dem defarwaat ba jekk ñëw taxaw ab bëreeg Boy Niang?
Non, loolu noonu ak ñu ko mënoon def, mais su boobaa bis bi day yàqu. Mais yow xool nga bis bi fu mu tolloon.
Mais yow xoolal bis bi fu mu tolloon, àdduna di ko xaar. Balla Gaye 2 koo xam-xam ne du yàqkatu làmb.
Mais tamit dala gënul rëy Ama Baldé, Modou Lo, ba blessure amee dañoo xam ne blessure am na, ñu dugal.
Déglu ma la, Balla Gaye 2 mooy làmb. Mbër yi ngay wax noonu j'avais diamétralement opposé ak Balla Gaye 2. Les lions du Guédiawaye. Bokkul, c'est que yéen loolu nag moo leen xaw a tardé ci làmb. Te parce que da ngeen di tëkkale Balla Gaye 2 di indi ay yeneen mbër yoo xam ne di leen jaawale. Yow Balla Gaye 2, xoolal lu mu def ci làmb. Ku fi ku tëwoon ci làmb ji Yékini. Ay Tapha Tine yëpp nga jàpp leen, faxas leen. Daan Modou Lo ñaar yoon. Mais xoolal ñu tëw ñooñu noonu, Balla Gaye 2 tey ji mu jàpp leen, defaral leen. Xam nga ay Tyson, ay Mike, koo xam te ni ñooñu dañoo téewoon làmb. Kenn musuloon xalaat ni nit dina leen fi jëlee. Balla Gaye 2 ñëw jëlee leen fi ñooñu ñëpp. Ñëw samp taxaw nekk si dynamique.
Mais est-ce que jamono doxul la mu daan def tey Yàlla suñu borom jël ko jox ko Boy Niang, tax bu ñu xoolee na mu daan def ay moroom ay magam ci signature rek ci jouru lamb, loolu la ko xale bi fay keroog ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Mais nag àdduna moo demee noonu, du ngeen nangu lool.
Mais dëgg la, loolu yëpp dëgg la, mais ci kaw blessure gis nga Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 bu nekk rek ñëw stade, Balla Gaye 2 bu nekk amul blessure, amul dara jotu ko, non kooku.
Mais man Sénégal yëpp dañoo seetlu loolu nag, bu heure bu Balla Gaye daanoo ñu génnee blessure wala feebar ba muy daan Yékini, Sénégalais yu bëri gisoon nañ ba ci biir géew bi Yékini da doon sukk pour déglu wax ñi nga xamante ne ñoo doon wax ak moom, te bañ ko daane dégguñu benn rumeur. Mais yéen rek ay fi génnee blessure, Sénégalais nag bu yàggee ñu joxañ leen de.
Wallaahi mooy loolu, duñ ñu jox. Balla Gaye 2 ndaanaan la, dafa blessé. Wallaahi combat bi Balla Gaye 2 dafa blessé. Boy Niang sax xam na ni Balla Gaye 2 dafa blessé, te parce que avant combat bi ñu ngi doon wax am na mbër bu blessé. Boy Niang sax dafa yaakaar ne làmb ji day yàqu.
Mais yéen laaj nañ leen ngeen ne seen mbër blessé wul, dara jotu ko.
Mais ñun duñu yàq katu làmb. Suñ neexul dañuy dugal certificat médical, dañoo blessé, blessé bu leer naññ. Balla Gaye 2 daa bëre xëy dem am France, mu ngi France nii. Mu ngi si faju, mu ngi faju. Waaw, nañ ko ñaanal jàmm quoi, dafa blessé, mais loolu noonu nit xam nga rek.
Mais yow nee nga blessé, mais tamit gis nañ ñeneen ñu génn wax waxu sot. AC Gloire yi ne dañ leen a sot. Du ma sax wax AC Gloire yi, mais damay ñëw ci ñi nga xamante ne tey ràññee nañ leen, ku ci mel ni Reug Reug, ku ci mel ni Siteu, nee nañ dañoo sot ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Lan ngay wax ci loolu yow? Bu ñu jëlee Siteu ne dugal ko ci làmb ji ne dañoo sot Balla Gaye 2, looy wax?
Dëgg la. Non, xam nga rek, maanaam gis nga ku si nekk, maanaam am na loo xam ne nii man am na wax yow sax su ma koy dégg sax si sama mbër sax du ma neex. Te parce que maa ngi gis ay sorties ku nekk di génn di wax si Siteu. Waaw, maanaam dëgg la, ku si nekk yaa xam far, ku si nekk naa na nga far. Mais am na far yoo xam te ne maanaam Siteu Géejawaay dañ koo bëgg. Waaw, man damay toog di dégg de, mais aka mu may mett, mais munu ma si dara, mais ñëpp xam nañ ni Bou Siteu, Balla Gaye 2 si xolam la nekk. Balla Gaye 2 ku ko bañ bis ni ki tey dama lay bañ. Waaw, mais xam nga rek, maanaam ku si nekk daal sa xol, maanaam li nekk sa xol nga yéene ko, mais am na yenn yoo xam ne maanaam jarul fësal daal.
Lan moo jarut a fësal sot
Waaw, jarul fësal, comme yi gars yi di wax rek. Am na si maa ngi gis sax am booy yi génn di def ay sorties di wax, mais yooyu noonu yëpp wallaahi Balla Gaye 2 boo ko dékkoon micro, wallaahi mu wax si Siteu lu rafet. Te parce que Balla Gaye 2 lu rafet lañ ko xamee. Xoolal open press bi. Dafa taxaw wax si yaay Boy Niang lu rafet. Mais kooku noonu tey jii nii Balla Gaye 2, comme booy yi di génn di wax nii si Siteu affaire yooyu ay yooyu. Balla Gaye 2 boo ko dékkoon micro wallaahi du bokk dafa xam nga rek. Balla Gaye 2 maanaam lu mu waroon def ci làmb yëpp def na ko.
Kon yow sot bi ñuy wax naan Siteu def ko sot, gëmoo ko?
Mais sot bu demee na Siteu daa nekkoon si géew gi. Mais Siteu nekkul si géew gi. Xay Xaadim Njaay Caaroy la dëkk, ñoom ñëpp wax nañ si làmb ji. Keneen ak keneen wax nañ si làmb ji, mais am nañ si droit wax. Mais Siteu moom maanaam moom mbëru àdduna la, moom ñun ñi ñoo ko bëgg. Moo tax am na yenn yoo xam maanaam bu koy def comme en cas ëllëg quoi, te parce que man damay dégg yoo xam man du ma neex.
Mais est-ce que tamit
dama koy concerné di ko wax ni maanaam yu mel nii. Moom mbëru dëkk la. Te mbëru dëkk koo xam ne moom Géejawaay fii ñëpp ko bëgg. Man Siteu tey jii tax naa ñu bëri ñoo xam te nii tey jii dañoo jàpp Siteu gën ko bëgg, tax parce que li ma ko tuddee sama bopp.
Mais est-ce que tamit taxawawul taxawaayu ragal a féete? Parce que nee nañ ragal a féete day xañee. Moom xam nañ digganteem ak Boy Niang ak Père de Gaulle, moo tax mu ñaanal frère am ndam.
Mais tamit loolu garaawul, wallaahi garaaw, billaay si yooyu xam nga rek yooyu ay wax la, gars yi ñooy génn di wax nii rek. Mais wallaahi Balla Gaye 2 boo ko dekkoon micro dina wax si du lu Siteu lu xam nga rek Siteu duggul si géew gi. Siteu duggul si géew gi. Mais Balla Gaye 2 nit ku nit nekk na nit koo xam boo ko dekkoon tey micro mu wax si Siteu lu rafet, Siteu duggul ci géew gi, yoonam nekku ci. Xam nga Siteu ngi nii bëri na ak Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Mais après anamu dañ waxante dëgg. Mais tamit moo loolu. Maanaam gars yi dañuy jaxase rek. Wallaahi. Nañ bàyyi waxu jaxase yi daal. Waaw, Siteu moo loolu. Waaw, maanaam loolu moom la concerné daal.
Waaw.
Waaw, moom diggante moom Boy Niang moom loolu moom la concerné, mais ñun suñu mbër, ñun suñu mbër lay mos a doon. Waaw, te dara du tax ñu taxaw beddi Balla Gaye 2 wala dara. Man Balla Gaye 2 bu tegale woon yeneen 10 defet, wallaahi tey laa koy gën a jàpp. Te parce que damaa xam xolam. Waaw, moom xolam xeebul nit daal, te xama rek, waaw, nit ku baax la daal.
Mais démb naka nga gis bi nga gisee sa interview grand Lirou Diane mu ko jooy commencement ba fin ci défaite bi, naka nga ko dundee?
Non, Lirou Diane moom mooy loolu, seetaan naa gars yi di ko dugal sax. Mais xam nga rek, maanaam ku si nekk daal li nekk sa xol. Waaw, ku si nekk daal lu nekk sa xol rek, bu waree génn rek génnee ko, wane ko daal. Nga génnee ko, wax ko. Waaw, mooy loolu.
Défaite bi yegg na foofu kon ci waa Géejawaay.
Waaw, man defet bi Amul, man mett na ma mett moo xam te ne man mooy loolu. Man si sama xol la nekk. Nekkul lu may toog di xam nga di micro yi tàq may jooy affaire yi, man non, mais man ku xam Bou Siteu xam ni mooy loolu. Yeah.
Mais li tax défaite bi yegg leen foofu, da ngeen xalaatul woon ne Boy Niang mën na leen daan, wala Boy Niang ëpp leen doole, wala lan la, wala Boy Niang dàqu leen bëre?
Boy Niang, Balla Gaye 2 da koo mën 10 000 yoon laa la wax.
Mais ci bëri la ko daan.
Mais xam nga rek.
Hein? Parce que ñu bëri bi ñu gisee action yi Boy Niang def yëpp, dañ ne dafa jaay Balla doole daan ko.
Non, jaay ko doole. Parce que Balla Gaye ñoom xanaa xam Boy Niang musul woon ñaan Yàlla Balla Gaye 2 ñu moog Balla Gaye 2 ñu jàppante. Est-ce que xam nga lool ci biir làmb ji?
Boy Niang mosul ko yoon.
Boy Niang musul xalaat jàppante ak Balla Gaye 2 ci ngemb.
Kon lu mu doon xalaat?
Mais combat bi noonu rek la mënoon demee ci kaw blessure am noonu. Muy jug, xam na ne zone bi baaxul, si la ko yokkee plaqué, zone bi sëf ko poids am. Waaw. Te Balla Gaye boo xoolee bu baax si zone bi la toog.
Mais Balla bi nga xamante ne bu laaloon sa catu ngemb sax day bëre, Balla am tànk bëre, gisoo ñàkk entraînement si Balla wala xaw a ñàkk doole tuuti?
Non, te parce que Boy Niang tànkam mi daa ritax. Man maa ngi naan sax Boy Niang est-ce que amul lu mu diw si tànk yi? Tànk yi dafa ritax. Te xoolal Balla Gaye de rotation boobu mu ko def.
Bu Balla yàgg na ci
Loolu Balla Gaye de képp ku mu egg ak moom foofu sukk na fa la solo daw remplacer la daw.
Mais Balla yàgg na ci tànku Boy Niang bi de.
Non, déglu ma la, maanaam gis na wallaahi Boy Niang tànk bi dafa ritax. Barke Serigne Touba, man loolu laa gis keneen ak.